Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.
Messieurs, dames, le fait d'être très fidèle au programme de Feeling Dakar, c'est parce que nous faisons de l'information à sa juste valeur. Bonsoir à toutes et à tous. Quel plaisir de vous retrouver sur ce beau plateforme digitale qui est Feeling Dakar, l'un des meilleurs sites d'actualité au Sénégal. Nous vous informons parce que c'est notre credo, nous informer leen des choses yoo xam ni wax dëgg Yàlla di ngeen ci jëlee utile, jëlee ci njëriñ, balaa di ci noppi daf ci jàngat bu am solo. Cette fois-ci, messieurs, dames, on est de retour et j'ai un immense plaisir de recevoir sur ce plateau, ñu nekk fi nga xam ne moom di CICES, plus précisément côté locaux bu Subatel Music. Ki ñu seet si nag, il n'est plus à présenter ci paysage musical bu Sénégal. Kooku mooy Tafa Dabo, le manager général. Oui, le manager général, parce qu'il a eu à manager beaucoup d'artistes ici au Sénégal, plus particulièrement à Dakar, parce que ñëpp xam nañ ko ci milieu bi nga xam ne moo di milieu showbiz. Récemment nag la ñu gis muy liggéey ak Matar Diop Subatel. Il m'a dit que ni il a fait plus de 15 ans de partenariat ak de collaboration ak kii di Matar Diop Subatel. On va en parler aussi ci showbiz beeg coow li ci am ak wax yu sew yi ci am ak ci date yi nga xam ne Sidi Diop am na ko, muy le 29 juin. Sidi war a tëgg fële ca Zénith, Matar Diop Subatel war ko fa yóbbu. Coow bari na ci lool ci date boobu noonu am. Ki ñuy waxtaanal moom mooy Tafa Dabo, le manager général. Grand frère, maa ngi lay nuyu, am naa mbégte bu baax vraiment dalal la ci Feeling Dakar.
Waaw, salaamaaleykum mbokk internet yi ñi seetaan ci Feeling Dakar. Ah, maa ngi leen nuyu yow Diagne Nar, mon ami, mon frère. Ah, di rafetlu sa liggéey. Waaw, macha Allah, di la wax ni vraiment yaa ngi koy teg ci yoon. Ah, di nuyu sénégalais yi ñuy seetaan ci Feeling Dakar. Ah, di nuyu nag sama président Matar Diop Subatel, suma xarit, suma mag, vraiment di nit ku baax. Di nuyu famille Subatel yëpp, di nuyu sunu artiste bi nag Sidi Diop. Voilà, di nuyu sama jabar, samay doom, di nuyu sama famille. Ah, di nuyu mbokk internet yëpp, di nuyu nag sama xarit Bamba, sama DG, koo xam ni moom bokk na ci ñu ma tàggat. Ah voilà, di nuyu madame Diop nag, moom suma xarit la. Mënoo ko ñàkk bañ a nuyu.
Xaritu ñëpp nga.
Waaw.
Alors, j'en suis sûr ñu bëri duñ la xàmmee parce que say njañ la ñuy gën a xàmmee, mais bii moom mooy look bu bees bi, moom ngay doxal ci 2024 bi quoi. Alors Dabo, ci actualité showbiz lañ koy commencé. Ku wax Dabo wax ko, c'est un manager. Tu as eu à manager beaucoup d'artistes yi nekk ci réew mi. Ñu jékki-jékki à un moment donné gis la intégré nga label bu mel ni Subatel Music. Sa intégration biir Subatel, comment ça a été? Ak sa collaboration ak Matar Diop aussi, comment ça a été? Ak lu tax nga rombi fii, parmi tant d'autres labels yi fi nekk, nga choisir label bii di Subatel Music?
Waaye Diagne Naar, loolu boo ma ci laajee dinaa ci sawar lool, ndax Matar Diop Subatel suma xarit la, suma mag la, sama nit la. Matar, mën naa ne showbiz boole wuñu, mais ay famille lañu, ndax ñoo dëkkoon ci dëkk bu rafet. Ndax yaakaar naa ni ku xam HLM Grand Yoff xam ne Matar Diop Subatel fa la dëkkoon, fa la Subatel démarré, fa la lépp soxe ko. Ndax Matar bi muy débuté Subatel, yaakaar naa ni boobu ñun ñëpp ñi ngi nekk di ànd di bokkandoo benn studio boo xam ni ñun ñëpp fa lañ doon fréquenté. Boobu Matar mu ngi Prince Art, mais teewul boobu ñun ñëpp fa lañ doon fréquenté ci moom. Ñu jàkkaarloo kër, su ma génnee sama kër dugg këram, ñu nekk ay famille, nekk ay xarit, nekk ay doomu ndey. Mu nekk nit ku baax, nit ku Yàlla baaxal, mais nit ku mën nitam, nit ku nangu woon sonn ci nit. Boobu maa ngi
Intégré label bi Subatel Music.
Waaw, parce que
Ak lan la ma yenn proposition nga dégg ba mu jaral la dem Label avenir label bi naka nga ko gisee ba dem fa?
Waaw, parce que Waaw, parce que Matar moo tax ma ne la bi muy débuté, man boobu groupe El Hadj Diouf laa yoroon. Ma yor groupe El Hadj Diouf, ñiy fecc, mu ci jàppale, di ma ci dooleel. Bi muy taxawal premier Zénith bu Pape Diouf, ñu ñëw, ma jàppale ko ci, dooleel ko ci, mu taxawalaat deuxième Zénith. 2013 moo nekkoon bu Pape Diouf, 2014 mu defaat bu Wally Seck, 2015 mu defaat bu Baaba Maal. Loolu yëpp ñu ci ànd ci liggéey, mais teewuloon maa ngi nekkoon di yor samay artistes, Moom aussi mu nekk ci label bi, mais teewul ñu ngi déggante, ah, di liggéey, di saafante. Mais nag bi mu demee ba à un moment donné, mu ne ma nag: "Sama rakk ji, il faut nga ñëw jege ma, ñu liggéey." Waaw, mais nag yàgg nañu liggéey vraiment, te muy te da doon rafet. Mais nag dafa ne mu ne ma dafa jot nga ñëw sama wet ñu liggéey, parce que nag suma rakk nga, te yàgg nga ci métier bi, yàgg nga ci affaire yi, te xam nga ko, ñëwal nga jege ma ñu liggéey. Waaw, bi ma woowee aussi, ma xam ni sama kër laa ñëw. Suba Teel sama kër la. Waaw, ndax damaa fekkee fondement bi.
Ok, ci Subatel boobu sax laay ñëwee. Subatel nu mu bëree ci yow jamono yi, ba bëri bu doon mercato la, ma ne bëri na ñu fa jógee dem feneen. Bass Thioung ci la bokk, Ibro Nadio ci la bokk, artistes yu bëri ne woon fa, nekkatuñu fa. Véritablement la mooy problème mu Subatel ba mu doon label boo xam ne artistes yi fa newoon yëpp dem nañ fa. Su ma jumul sax, Sidi Diop rek moo fa des actuellement ak artistes yooyu dëkk Gambie. C'est quoi le problème, yow miy nekk biir Subatel?
Waaw, man dama naan Matar li mu mën ci artiste sénégalais yi, amul benn producteur bu ko mën ci artiste. Waaw, parce que Matar day investir ci artiste te du xaar retour. Te ñoom booy yi fi nekkoon yëpp, ku ci nekk xam nga ne Matar dafa investir ci sa carrière. Day jël ay millions mu investir ko ci artiste te du xaar retour, parce que Matar dafa bëgg révolutionner musique sénégalaise, parce que jeune artistes yi fi nekk, il faut ñu jàppale leen. Am nañu ay talent, mais Sénégal amul industrie musicale. Loolu moo tax tey Matar créé Subatel pour teg benn industrie musicale pour jàppale jeunes yi, pour mun a investir ci ñoom. Parce que boo demee ci yeneen dëkk yi, boo demee fu mel ni Nigéria, fu mel ni Don Jazzy mi ngi foofu di investir ci jeune talent yi. Matar loolu moo ko inspiré, moom tamit mu ne xaaral ma jàppale artistes yi nga xam ne ñoo nekk sama dëkk, parce que ay jeunes lañu, am nañu talent, mais il faut ñu investir ci ñoom. Parce que bu njëkk ba, gars yi da ngay nekk artiste, mais dañuy xaar nga tàkk, wala soit ñuy xool ndax gis nga kii su ma investir ci moom lan laa mën a gagné ci moom.
Donc départ ci individuel. Artiste Demal seen bopp.
Voilà. Voilà.
Mais Matar amul ak ñoom xaar ma yàlla. Amul ak ñoom benn problème.
Non. Non, non, non.
Parce que sénégalais moo xamul demandoo artiste yi ndaanaan yu mel ñoom ñëpp demandoo, label bi mel ni luy fidd, loolu dañ naan lan moo xew ci ginnaaw.
Non, Matar, déggoo lu ma la wax, dama la ne. Ñoom non, Matar, yow xam nga ni déggoo lu ma la, dama la Matar nitu kese la, te ku ne xam na ni Matar dafa investir ci carrière Bass Thioung, dafa investir ci carrière Ibra Nadio, te ñoom xam nañ loolu.
Dara amul seen
Voilà, Matar loolu mooy taxawaayam, parce que moom musique sénégalaise moo ko ñor, musique sénégalaise moo ko intéressé, waaw.
Démb Sidi Diop dem na jaale ji magam Wally Ballago Seck. Presse people bi yëpp li ñu titré moom mooy "Sidi Diop demande pardon à Wally Ballago Seck", mu ni ko "Prends-moi comme ton petit frère." Bis ni ki tey bu doon guerre la, teg naa arme yi, suul naa lépp luy ñaaw ñaaw wala coowal sow bi sama diggante ak yow. Bis ni ki tey jàppee ma comme sa rakk. Ñu bëri di wax naan Sidi dafa mel lu jënd glace. Est-ce que noonu nga ko gisee wala yow amoo ci commentaire boobu?
Loolu de dégguma ko, dégguma ko te yëguma ko, te dégguma aussi fu ko Sidi Diop waxee.
Presse bi yëpp di ci wax, nga ne déggoo ko, gisoo ko.
Barki Cheikh Ibra.
Waa léegi wax naa la ko, loolu moo am.
Dégguma fu ko Sidi Diop waxee.
Léegi loolu moo am, ban commentaire?
Ñoom kan moo la ci mën a génneel vidéo bu ko Sidi Diop waxee?
Non, presse bi bu ñu demee bi bind loolu, te yow leer na ni su démb Sidi demoon na ci Wally.
Loolu amul.
Sidi newul woon ci Wally démb di ko jaale ji?
Dem na jaale ji ko, mais la ñu wax noonu amul.
Da nga ko fekkee bi mu koy Mais Tafa, fekkee woo bu ko bul ne amul.
Non, amul. Man su ma la waxee ni amul rek, nga xam ni loolu amul.
Kon yéen vous avez intérêt à génn def benn leer ak.
Non, dama loolu Déggoo lu ma la wax de.
Parce que presse bi yëpp à l'unanimité ñëpp ne nañ même kàddu yi dafa wax.
Jañaar.
Ñëpp ne dafa jënd glace wala waaj da ko léegi wala waaj da ko napp, qu'est-ce qu'il y a?
Dafa ne.
C'est vrai, li mu def rafet na, mën na dem jaale ji, mais ñu bëri ci réseau yi ñuy wax naan dafa jënd glace.
Déggoo lu ma la wax Jañaar, gis nga gars yi dañuy fowe loo xam ne, gis nga lu fi bàyyiwul yeneen bi du fa bàyyi kenn, te ku ci nekk da ngaa war a waajal sa bopp. Gis nga Sidi li mu def devoir am la def. Gis nga ay affaire dee buñ ko caaxaanee, parce que ñun ay jullit lañ, te yaakaar naa ni nit su amee naqar da nga ko war a dem bokk ak moom, su amee bànneex nga dem bokk ak moom. Li showbiz kese la, mais nag Sénégal ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay.
Li ñuy wax loolu, ñu ci bëri seen camp lañ ne de, ñu ci bëri Sidi lañ àndal, ànd ñoom moom sax ci wax jooju mu wax. Mënoon na dem jaale rek, jaale bi rafet na, mais bis ni ki tey jàppee ma ni sa rakk yu bëri yoon am ci show bi dootuma ko defati. Comprendre nga ci may waxee, li lu ma la waroon wax du ma la ko wax, lu ma la waroon def du ma la ko def, ñaan nag Sidi noonu. Donc ñu bëri dañuy wax naan Sidi est-ce que sax sonnul woon ci xeex bee Wally?
Que dafa doon bëggoon wàcce benn fardeau ci kawam, mu ne naa arrêté xeex bi te liggéey sama liggéey. Moo tax mu utiliser opportunité bu mel noonu, dem ci Wally ne ko léegi jàppee man comme sa mag, sa comme sa rakk, te bis ni ki tey moom lu jëm ci wàllum showbiz, man a sama diggante ak yow, ay rivalanteeg yu sew yooyu dootu ci am. Gis nga ko ci réseau, gis nga ko ci presse people bi, ñëpp bind nañ ko, te c'est pas pour rien presse bi di bind loolu.
Diagne Naar, man li ngay wax nii de, man jaaxal na moom, parce que man moom. Dëgg Yàlla.
Yow nga nekk Subatel musique nga ne xamoo.
Non, parce que non, Déggoo lu ma la wax, damal na xam naa ni dem na jaale ji ko ñibbisiwaat, mais li ngay wax nii, barke maam Cheikh Fall, loolu amul.
Xanaa waa Subatel waxuñ la ko.
Xaw ma kan moo ko bind ak kan moo ko inventé, mais loolu amul. Non, loolu amul. Non, man non, yow tamit li ma lay wax nii, man li ma lay wax fu leer laa koy teg.
Da nga jàpp ni kàddu yooyu du kàddu Sidi Diop yow?
Parce que du loolu foofu la war a jógee.
C'est pas le moment.
Déedéet. Nga dem di jaale nit Nga dem di jaale nit di fa wax waxi showbiz.
C'était le moment.
Non, mais loolu dafa mel ni respecté wul sax moom ki génn àdduna, dafa mel ni joxuñu ko cër. Am na loo xam ne gis nga sunu presse bi, il faut ñu respecter Sénégalais, il faut ñu respecter nit ñi, parce que tamit am na loo xam ne waruñu ko. Déedéet, déedéet, am na loo xam ne war non, xaaral, war non, parce que Sidi du n'importe qui. Bu ñu jàppee Sidi benn xale wala benn artiste bu ndaw, Sidi yaakaar naa ni am na maturité bi nga xam ni tey du dem jaale ji Wally di wax yenn wax yi, di fa waxi musique wala waxi showbiz.
Sidi ak Wally, c'est très difficile ñoom ñaar ñu toog. Moment boobu mooy moment opportun boo xam ne Sidi mën na wax li mu bëgg a wax Wally directement te du jaar ci média wala ci réseaux sociaux yi. C'était le moment boo xam ne léegi
Waaw, mais Diagne Naar, yow Diagne Naar, xanaa yéen da ngeen jàpp ne yëf yi xanaa ay caaxaan la, mais bu ñuy wax loolu ñu ngi caaxaane suñu borom buñ def loolu. Non, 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 parce que foofu noonu Sidi Diop du foofu lay waxee loolu, parce que bu dul dara ki tëdd respecté na ko, jox na ko cër, du ko def. Barke maam Cheikh Fall du ko def, du def loolu. Ñi ko bind wala ñiy wax loolu, non, nañu bàyyi loolu, nañu arrêté. Sidi Diop du def loolu.
Mais Pape.
Kon su ma la ko waxee nga war ko gëm.
Sidi waxul kàddu yooyu.
Barke maam Cheikh Fall, su ma la ko waxee, non, su ma la non dëgg, man su ma la ko waxee nga gëm ko. Yow xam nga ma.
Wax ji moo ñaaw wala lan la?
Non.
Wally sama grand frère nga léegi, bon, bàyyi naa lépp luy wax ju ñaaw yu sew yi ñu doon defanteeg yow fi sew bi, mais tu penses pas que c'était le moment? Et puis fi mu ko doon jaale kër Wally la, je pense.
Dañ naan kàddu yi moom du ma ci delluwaat, parce que man damaa xam ni gis nga li ñuy fawee nii waruñu ko caaxaane, parce que ñun ñëpp, ñun ñi fi nekk nii, ñun kenn ku ci nekk naa waajal boppam te xam ne lu fi bàyyil yonent bi, bàyyi fi Serigne Touba, duñu fi bàyyi. Kon ñun ki tëdd dañ ko war a jox cër. Waaw, kon yaakaar naa ni lépp luy showbiz dañ ko ci war a génne. Man Sidi Diop bi ma xam ak ni mu fonke doomu aadama ak ni mu respecté nit, loolu du ay kàddoom.
D'accord.
Barke maam Cheikh.
Ah, affiche bi génn na, ngeen def ci seen ay parrain, commentaire yi ñëpp nee nañ waa ñii moom lan moo tax parrain yi Wally bokk si ngeen Baaba Maal, Viviane, su ma juumul Tikki ak Pape Diouf, su ma juumul ñooñu laa ci gis. Lu tax Sidi sauté ku mel ni Wally ak Wally li mu ko apporté lépp ci musique am? Man maa en tant qu'animateur nag, analyse boobu laa ci am, parce que ba juumul Sidi bokk na ci artistes yi nga xam ne ñu ngi ko gën a ràññee ci kaw seen Wally. Peut-être Wally am na ko lu mu ko apporté te aussi ci musique Sénégal bu ñuy lim boo nee Wally da nga naan Sidi. Donc Sidi invité woon Wally Zénith am, te muy doon première fois boo xam ne Sidi mu ngi dem Zénith. Jàppoon ni yéen da ngeen a am, da ngeen a def foofu erreur que ni waroon ngeen boole ci invitation d'honneur yi Wally Ballago Seck. Laaj baa ngi noonu.
Mais Diagne Naar, yaakaar naa ni yow ñaata événement la fi Wally def? Da ngaa mës a gis fu mu invité Sidi?
Gisuma ko.
Voilà.
Ah, bu Wally invité wul, Sidi bu ko invité. Sidi mooy rakk, dama war a invité.
Waaw, déedéet, demal na ñaata événement la Wally def?
Bari na trop, dem na Bercy bu ne.
Voilà.
Dem ay dul dog Pullman nag, Olympiakos ak fu ne dem na fa.
Voilà.
Mais
Waaw, nit ku nekk yaa ngi ci sa yoon, ku nekk na bay waaram.
Est-ce que du Sidi moo war a rendre hommage Wally, invité ko, jàpp loolu?
Sidi nan lay rendre hommage Wally?
Sidi, Wally am na lu mu ko apporté ci musique.
Wally wa, mais balaa muy rendre hommage Wally, mais Sidi mu rendre hommage Papa Youssou Ndour.
Waaw.
Boole na ko ci invité d'honneur yi.
Waaw, mu rendre hommage ku mel ni Ku mel ni Baaba Maal.
Lu tax mu romb ténor yëpp? Ñooñu mu lim ñëpp, Wally dafa bokk ci loo boobu, mënoon na ko invité ci Bercy, ci Zénith bi. Pourquoi le choix de mu def tous ces artistes là exceptionnellement mu bañ ci boole Wally Ballago Seck?
Déggoo lu ma la.
Pourquoi choix boobu? Bëgg naa Sénégalais yi sax comprendre loolu. Te yow
Waaw, loolu moom da nga koy peser sa bopp.
Pesé naa ko sama bopp.
Waaw.
Parce que néew ma label ba.
Waaw, moo tax ma ne la man li ma la wax dafa leer de. Damal na ndax événement yi fi Wally def, ndax mës ngaa gis mu invité Sidi Diop? Date yu faar yi mu def yëpp, ndax mës ngaa gis mu invité Sidi Diop?
Est-ce que loolu raison la?
Waaw, déggoo lu ma la wax.
Waaw, d'accord naa.
Voilà.
Wally invité wul benn yoon Sidi ci Bercy yi mu def yëpp.
Voilà.
Bitim réew ak Zénith.
Waaw.
Mais est-ce que raison la ku mel ni Sidi moom it di tëgg première fois invité wul Wally? Jàpp nga ne loolu raison la yow?
En tout cas daal, man li ma la mën a wax mooy ñun dañu nekk ci préparation le 29. Lan lañ mën a wax, xam nga la mooy diaspora bi commencé nañ vente billet yi, na gars yi dugg ci plateforme bi dem jëndi billet yi. Te gis nga Bercy Zénith bi du ca
Gisoo ni Wally bu ñëwoon day gën a neex, gën a xumb?
Xam nga Zénith Zénith du challenge ci Matar Diop Subatel.
Laaj la de. Dëgg la.
Matar même buy nelaw sax def guichet fermé Zénith.
Ci événementiel, mais Wally tamit xorom la ci woon
Waaw. Ku def quatre ba cinq Zénith, kooku Zénith jaaxalu la.
Wally tël rek dugg ci kaw seen bi moog Sidi Diop, mu mel ni Papa Thione Youssou, xale yëpp bég, ñëpp daanu, ñëpp gaañ.
Yow
Gisoo ni loolu luy dundal musique la, luy avancer musique la?
Yow loolu nga gis.
Mais lii laa gis.
Yow da nga jàpp ne Sidi Diop moom amul capacité moom pour moom defal boppam guichet fermé Zénith. Waaw, mais pourquoi?
Mën na ko def.
Voilà.
Mais maanaam challenge la mu invité Wally ci kaw seenam, Sidi taxaw, Wally taxaw, ñu wéyandoo à l'étranger.
Mais Sidi mooy Non.
média national international yi nekk foofu yëpp jàllale.
Non, challenge bi Sidi Diop la.
Mais tawa lu mu demee nii ngay.
Dama ne la challenge bi Non, challenge bi Sidi Diop la, moom moo tëgg Zénith am, moom mooy challenge bi, Sidi mooy challenge bi.
Problème bi yow. Daal bëgg ko leen invité Wally quoi, garaaw. Man nag bëggoon naa ko, Sénégalais yi may seetaan.
Waaw.
J'en suis sûr bëgg nañ Wally.
Ah, loolu de Loolu de say loolu moom say wax la moom.
Sidi Diop taxaw wéyandoo. Garaaw yéen.
Waaw.
Le 29 lu muy demee? Lu tax communication bi commencé wala ci gisuñ communication ci support yëpp? Ah, mënoon ngeen ko commencé, lu tax ngeen yéex a commencé communication bi? Bien vrai que ni juin des na, mais li ci des bareetul de.
Waaw, mais Diagne Naar, yow communication bi mu commencé yàgg na, communication bi mu démarré yàgg na. Yow bu ñu demee ba vente billet yi commencé kay, loolu kay mooy communication bi démarré na, communication bi démarré na.
Kañ ngeen ko démarré?
Non, communication bi mu démarré yàgg na. Ah.
Man dama gisul publicité. Gisuma dara.
Mais dugal ci support yi, boo duggee ci plateforme yëpp di nga gis affiche bi, di nga gis vidéo yi, di nga gis voix off yi. Xam nga vente billet yi commencé na, kon communication bi démarré na. Waaw, fi ñu toll nii nag ñu ngi ci yeneen stratégie. Waaw, mais bu dee événement bi moom, bu dee guichet fermé kese, non, kooku moom ñun tiituñ ci, ndax ku xam Matar Diop Subatel xam ni wax dëgg Yàlla Zénith du challenge ci moom.
D'accord.
Waaw.
D'accord, yan surprise lañ ko mën a xaar? Première sortie Sidi Diop Zénith war a yéeg en terme spectacle, lan ngeen waaj, fan la Sidi di pëlee, organisation Zénith bu Sidi Diop, fu ngeen ci toll yéen wax Subatel?
Waaw, loolu moom man damay jox ñëpp rendez-vous le 29 juin incha Allah te saalu Zénith dinañ gis luñ mësul gis. Dama ne salle bi dina fees ba nit ñi du ufante. Waaw.
D'accord. Waaw, beneen bi ci des moom mooy le grand rendez-vous, moom mooy le 2 mars. Un artiste international moom mooy def cap à Dakar, di Sidiki Diabaté. Sidiki nag ñëwam biir Sénégal, Maliens yi na moom nañ ko, mais Sénégalais yi ak Dakar waaye ñëpp ko nañ. Donc le 2 mars, Subatel Musique présente Sidiki Diabaté en live fi nga xam ne moom moo di CICES le 2 mars. Te leen réservé seen ay tickets. Loolu tamit événement la boo xam ne Subatel Musique moom moo ko tëgg. 2 mars soreetul, ñëw na. Fu ngeen ci toll en terme de préparation?
En tout cas sénégalais yi moom bu ñu yéexee, maliens yi moom xam naa ne moom jour boobu moom benn Sénégal du am place, ndax maliens yi ñoom pare nañ, ñoom takku nañ ba dëgër. Jeunesse malien bi yëpp takku na. Ñoom daal fi ñu toll nii nee nañ seen doom kenn du leen fa jiitu, waaw.
Kon le 2 mars réew mi.
Non, le 2 mars kay waxuma la réew mi dina wàcc, mais.
CICES tax demoo leen Grand Théâtre?
Waaw, mais nag yow Ku xam CICES nag xam ni.
CICES a gën a yaatu. Saa yi xaju.
Waaw, CICES mooy affaire bi.
D'accord.
Waaw.
D'accord. Tafa d'abord le manager lay wuyoo, moom laa doon dalal ci entretien spécial bi. Grand, kontaan na.
Waaw, maa la gën a kontaan. Xanaa di la bëggee, waaw, di la wax ni kontaan naa ci entretien bi. Voilà, di nuyu sama président Matar Diop Subatel. Ah, di wax ni gars yi rendez-vous le 29 juin incha Allah au Zénith de Paris. Di leen joxaat beneen rendez-vous aussi le 2 mars fii ci CICES ak Sidiki Diabaté. Voilà, Subatel Musique, label des grands événements.
D'accord. Merci à tous ces Sénégalais qui nous suivent depuis le début. Maintenant, il est temps de donner du temps aux autres paradigmes. En attendant, je vous conseille d'abonner sur Feeling Dakar, la première chaîne people et politique du Sénégal. Ciao à toutes et à tous. Rendez-vous prochainement.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.